Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci sunu jotaay bi di maa laa yasaul muslimu jahluhu, loo xam ni yellul ci jullit mu réere ko. Te dañu ñëw ci benn masala bu am solo bu jëm ci at tawxid, bu jëm ci al aqida, mooy liñ tuddee xaqullahi ala al ibad wa xaqul ibad ala Allah, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Muaz bun Jabal radiallahu anhu, mu nekk ci saxiixul Buxaari. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu toggoog Muaz bun Jabal ci benn mbaam. Toggalante mooy ñu supporté wante. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: yow Muaz, ba xam-xam nga lan mooy àq bi nga xam ni jaam ñi dañ ko yoreel seen boroom, ak àq bi nga xam ni boroom bi daf ko yoreel ay jaamam? Muaz radiallahu anhu mu ne: Yàlla day ak yonantaam ñoo xam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: àq bi nga xam ni moom la jaam yi yoreel seen boroom mooy an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'an, ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Loolu droit la. Te dégg tey droit de l'homme, droit de la femme, droit de l'enfant, droit de nangam, droit de nangam, droit de nangam. Nga gis naan léegi sax tukki droit la, xat droit la, ak yi ni mel. Dund doomu aadama droit la, moo tax waruñoo sànq bakkanam ci noonu ci maali foro wa hakaza. Waaye droit yooyu yëpp am na bu leen féewtee kaw, mooy an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'an. Borom bi nee na: waabudullah wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Loolu droit la boo xam ni jullit waru koo réere. Dañoo war a jaamu Yàlla, waaye jaamu gi dañ ko war a sellal, dafa war a nekk jaamu joo xam ne dafa ne ñu koy wéetalal borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ban droit la Yàlla yoreel ay jaamam subhaanahu wa taala? Mooy an laa yuaziba man laa yushrik bihi shay'an. Mooy Yàlla moom it képp ku ko jaamu te bokkaale woo ko ak dara, boo ñëwee yowmal qiyaama du la mbugal ci dara. Dangay ñëw rek mu ne la aljannaa ngi nii, demal. Subhaanallah, Yàlla lañ ci Yàlla boole. Kon droit bi Yàlla yoreel ay jaamam mooy mu bañ a mbugal képp koo xam ni bokkaalewu ko. Droit la boo xam ni ci ngëneelam la ko jëlee def ko ci mbaaxam, ci yërmandeem. Kon borom bi subhaanahu wa taala yoreel nañ ko àq, mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Waaye moom it borom bi subhaanahu wa taala yoreel nañu àq, mooy mu bañ ñoo mbugal buñ ko jaamoo te bokkaale wuñ ko ak dara. Yi cës lay wax ji muy xadis la bu nekk ci saxiixul Buxaari. Wallahu taala.